Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Xibaar yu bari la yéenekaay yi xëy yeggen. Le Quotidien xëy ci parquet financier mi rëbb 125 milliards. Yéenekaay bi ne soupçon de blanchiment d'argent moom la parquet financier am, maanaam njort ne dañoo setal xaalis bu setul, waral ñu ubbi ab information judiciaire. Point Actu ne parquet financier bu ubbee ab enquête ba dugg ci rëbbum 125 milliards, xëyut rek def ko, daa fekk ne senti fa def rapport bu doy waar jébbal ko ko. Yéenekaay bi ne procureur parquet financier booba nee na gaa yi nag ci ay mécanisme sophistiqué, maanaam ay jumtukaay yu xarañ ak i pexe yu mucc ayib, ca lañu awee def googale blanchiment de capitaux, maanaam setal xaalis bu setul. Yéenekaay bi ne ci ay société écran it la jaar. Buñ sukkandikoo ci procureur ni ubbilu ab information judiciaire ngir association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie ci ay deniers publics, maanaam alalu réew mi. Farba Ngom mañ tudd ca mooma lépp mbir, jaaree ko ci ab communiqué bu ñu ne amul date, amul signature, ma ngay waxi dëggam ca Source A. Yéenekaay bi ne booba lépp communiqué ma ngay xamle ni procureur sàkku na ci ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, maanaam mbalaanub kiiraayam. Farba Ngom ne ëttu àttekaay booba woowaguma, déglooguma, ba fii may waxeeg yéen jotuma it benn convocation, te itam kenn yëgaluma ci lenn. Waaye Libération ma ngay dëggal ne procureur sàkku na ci ministre de la Justice ñu yëkkati mbalaanu kiirlaayu Farba Ngom. Yéenekaay bi wax liy dëgg ci booba lépp communiqué bu amul signature, amul date. L'Observateur it ma nga cay indi leeral. Le Dakar ak Sud Quotidien ne li leer daal mooy procureur moom tàmbali na rëbb gi ñeel 125 milliards yooye mu ne dañu ko tëgg wëndeel, jaaree ko ci setal xaalis bu setul, maanaam blanchiment de capitaux. Ñu dellu si ci Libération miy wax ci scandale ñetti milliards boo xam ne it ubbi nañu ci enquête. Yéenekaay bi ne loolaa nga soxal ay bor yu ñu leboon ca BND, jaaree ko ciy garantie suuf, maanaam garantie foncière. Journal bi ne ay terrain yu ne ca Seng Seng te ñu natt leen lu ëpp ci seen njëg, moom la ñu garantie woon ci atum 2018. Journal bi ne loolaa ne ca xolu enquête bi ñu dénk brigade de recherche bu Kaolack gannaaw plainte BNDE. Yéenekaay bi noppi ca loola wax ñu ci tukkib liggéey di visite de travail bi premier ministre Ousmane Sonko amal ca Mauritanie. Journal ba ne ci diirub 3 fan moom njiital jëwriñ yi dana fexe gën a dëgëral diggante Dakar ak Nouakchott. 24 heures ne wàllu koom ak kaaraange bokk na ci li yëkkati premier ministre Ousmane Sonko mu dem waxtaanee diggante ñaari réew yi ca Nouakchott. Yéenekaay bi ne dossier yi gën a fës ca booba lépp tukki bokk na ci wàllu énergie, transport, sécurité ak yeneen. Yéenekaay bi ne yëgle nañu itam projet taxawal secrétariat sénégalo-mauritanien boo xam ne mooy lijjanti wàllu coopération ak développement, migration irrégulière, maanaam tukki gi jaarut ci yoon, ak pont Rosso bi. Yacine Fall, ministre intégration africaine et affaires étrangères, Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, Birame Souleye Diop mi yor wàllu énergie, mine ak pétrole, ak Yankhoba Diémé mi yor infrastructure, transport terrestre ak aérien, ak Fatou Diouf mi yore wàllu napp gi. Yéene kaay bi ne ñii ñoo gunge premier ministre Ousmane Sonko ca tukkeem ba ca Mauritanie. La Dépêche ne ba mu yeggee Mauritanie googa nag, moom Ousmane Sonko, mbooloo mu takkoo takku moo ko fa teeru. Waxtu woowa Le Soleil ne président de la République moom ma nga woon Louga seeti famille omarienne ba fa ne ci 61eelu ziyaara annuel bi ñuy amal. Waxtaan yi Emmanuel Macron ne am na diggante France ak yenn réew yi ñeel base militaire yi ñu bëgg mu jóge fa, enquête nga cay indi leeral di ca wax liy dëgg. Journal bi ne Élysée moom mi ngi ci diggante mbetteel ak ñàkk xam li xew, maanaam incompréhension, gannaaw kàdduy président Bassirou Diomaye Faye mooma. Yéenekaay bi ne ba tey jii ñuy wax amul benn négociation bu am ci diggante ñaari réew yi ñeel soldat yooyu naka la ñu fiy jógee. Journal bi ne moo ne taxawal nañu ab commission mixte boo xam ne ay haut officier ñoo ca nekk mai 2024 ba tey. Tey nag ana ban tànneef la Sénégal di def ñeel partenariat militaire digganteem ak France? Laaj law booba lépp journal samp. Waxtu woo Vox Populi dinu yëgal ne samedi ca Jidda, Sénégal xaatim nag Arabie Saoudite ab déggoo gu jëm ci aj 2025 bi. Yéenekaay bi ne booba lépp accord joxaat na Sénégal luy tolloog 12 860 pèlerins, maanaam 12 200 yu teg 860 ujaaj. Yéenekaay bi fàttali ni lim googa it lañu amoon ci aj gi weesu. Yéenekaay bi dellu si waat ci téere bi Maam Biram Waj, taskatu xibaar ca Walfadjri, bind ne La jeunesse prend le pouvoir, dellu si waat ci ni ndaw ñi jëlee nguur gi. Ca booba lépp journal moom Maam Biram Waj muy wax li tax mu génnee bileb livre ci bile jamono. Baarataal ma ko préfacé it ma ngay wax ca booba lépp journal ana lu waral mu dugg ca mooma lépp mbir, mbiram yokku njëgu dund gi. Walf Quotidien ne état nga cay janook réalité marché bi, waaye ministre Serigne Gueye Diop, yéene kaay bi ne fas na yéene réglé ko ba mu ni cooc. L'Indépendant ne bokk na ci ay pexe moom Serigne Gueye Diop taxawal ñaari usines yoo xam ne dañuy defar suukar ca diwaanu Casamance. Journal bi ne beneen pexe ba it mooy taxawal ay boutique référence, boutique yoo xam ne it yéene kaay bi ne dana tax 30,000 xëy ndaw ñi am ko. L'Indépendant ne pexe yooye ministre Serigne Gueye Diop sàq it lijjanti waale na ca leneen, muy monopole bi am ci suukar si, maanaam Mimran.
Mi ci tegoon loxoom képp it. Yéene kaay bi ne yii le pexey ministre Serigne Gueye Diop da koy dakkal. Waxtu woowa L'Info, Vox Populi dinu yeggee pexey ji mu soirée jàpp ne bu nu ko doxalee daanu tabaxaat APR, yokk ko ndëgër laay ba du faatu ci langue politique bi. Làmb ji moom, booba lépp yéene kaay ne Zarko yóbbu na ca Gris Bordeaux retraite, jël ba amul benn werante la ko daan démb. Tribune Sport ne Zarko daa doggali Gris Bordeaux mi yéene kaay booba tuddee tigre affamé, maanaam segg bu xiif. Source a dëggal ne Gris Bordeaux jeexal na. Firnde gi mooy booba lépp journal ma ngay laaj ana ko war a doon quatrième tigre de Fass, maanaam kuy wuutu Gris Bordeaux mooma. Ca loola la ñuy taxaw ñun tey, ñaanal leen kenn ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.